Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu del siwaat ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel waxtaan yooyu Oustaz Hady doon def ci jàngal ku faatu Alquranul Karim, ndax boo ko yéene yool ba dana yegg wala du yegg. Bu leen fàtte ne waxoon naa leen ne yi nga xam ne texte da see ñëw ne manees na koo defal ku faatu, lu mel ni jullee ko te jullee ga di ñaan, wala ñaanal ko, wala yi nga xam ne texte da see ñëw daal ci Alquran ak sunna, ñun amuñ problème ak Oustaz Hady ci loola. Waaye fi problème bi nekk mooy jàngal ko Alquranul Karim, yéene ko yool bi, ndax dana yegg wala du yegg. Dañuy fàttali ne dañ leen waxoon ne nekkul ci Alquran luy wane ne loola dana yegg, nekkul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niki noonu nekkul tam ci dundu saxaaba yi ak seenum njàngale ridwanullahi alayhim ajmain. Démb jotaay bi, bu ngeen fàttale ko, dañoo taxawoon ci ngir Imam Malik, waaye foog naa gis ngeen ne Imam Malik ci boppam daa tere jàng Alquranul Karim di yéene yool ba ku faatu, te la mu jàpp it mooy ne boo ko defee du yegg ci moom. La mu daliloo moom Imam Malik mooy ne loola ñëwut ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak saxaabaam yem yaroon jàngal leen, ñooña yar ña topp seen kaw jàngal leen. Imam Malik nee na xamu ko ci dundu ñooña ñëpp, looloo tax mu tere ko. Waaye Muxtasaru Qalil mi nga xam ne mu'tamad la ci fatwa ci madhabu Imam Malik, moom itam ñu fekk borom Xalil tere ko ak wax ya nga xam ne moom lañ si jotoon a wax démb. Tey nag suñ taxawaay ak Oustaz Hady, mbokk yi, mu ngi ci ab xadis boo xam ne Oustaz Hady daf ko dalilu ci ne jàngal ku faatu Alquran mën naa nekk, ak déggin wa nga xam ne moom la sa am sax nag. Xadis bi mooy xadis bi ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jàngal leen seen woy faatu yi suratu Yaasin, jàngal leen seen woy faatu yi suratu Yaasin. Oustaz Hady daal di tudd xadis boobu.
Waaye gannaaw asaar yi danaa la indil hadis bu ko saxal. Yonentoo waxal boppam ne iqra'u Yaasin ala mawtaakum, waaye jàngal leen seeni néew yi suratu Yaasin. Yonentoo ko wax. Hadis la bopp Abu Daawuda solo na ko, imaamu Nasaayi, imaam Ahmad ak Ibnu Hibaan yëpp solo nañ hadis boobu. Mawtu nag arab du ko wax lu dul ku dee. Boo fi nekkee ne lim namu ci mawtaakum mooy kuy bëgg a dee, ana xarinatu bu koy tegtale? Majaas kenn du ko indi ci lu dul xarina. Majaas amul ba amul benn xarina. Dee daal la wax, ku dee nag la wax. Kon nag boo dee ñu jàngale suratu Yaasin. Moo tax mag ñi bu nit génnaa àdduna ñu koy denc, ñu ne jàngal suratu Yaasin ca bopp ba, jàngal mulke ca tànk ya. Suñ mag ñi kenn mënu leen a gën a xam diine.
Li ñu jaaxal dëgg-dëgg foofu mooy Oustaz Hady moom dégguñ ko mu jox xadis bi benn àtte, maanaam neewul xadis bu wér la, neewul itam boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngat xadis lii lañ ci wax wala lële lañ ci wax. Loola nag mooy lañ waxoon démb rek. Jàpp naa ne ba tey Oustaz Hady am na lum fa nëbb. Xadis boobu boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngat xadis di ko càmbar, seen jumhur dañoo wax ne xadis bi wérut, dañoo wax ne xadis bi wérut. Xadis boobu Abu Daawud solo na ko, Ibn Hibbaan solo na ko, ñeneen solo nañ ko, waaye jumhuru ahlil xadis dañoo wax ne xadis bi wérut. Bokk na si ñi nga xam ne dañoo wax ne wérut, ñi nga xam ne dañoo daifal xadis bi, al imam ad-Daaraqutni tadif na xadis bi, waaye sa wax na ne buntu jàngal ku faatu Alquran wala kuy nekk ci faatu nee na dara wéru ci jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niki noonu Ibnul Qattaan nee na xadis bi dafa daif, al Munziri nee na xadis bi dafa daif, Ibnul Arabi al Maliki Nee na xadis bi dafa daif. Al imam Nawawi nee na xadis bi dafa daif. Xaafis ibn Hajar al Asqalaani nee na xadis bi dafa daif. Al Cheikh al Albani nee na xadis bi dafa daif. Xadis bi, mbokk yi, boroom xam-xamu xadis yi dañ ko wéradilee ci ñetti poñ ci tënk rek. Benn bi mooy lu ñu wax ittiraab, mooy ñu mën ko tuddee ci gàttal rek xadis boo xam ne dafa jaxasoo, ca ña koy soloo nag lay doon, te loola xeet la ci xeetu xadis yu daif yi. Beneen bi mooy dafa am raawi bu fa ne ñu koy wax Abu Uthman, te moom nag bokkut ak Abu Uthman an-Nahdi. Raawi booba moom ak baayam, boroom xam-xam yi xadis yi nee nañ majhul lañ, dañ leen a réeree, xamuñu ñooy ñan. Abu Uthman mooma bokkut ak Abu Uthman an-Nahdi, ndax Abu Uthman an-Nahdi ku ñu xam la, waaye Abu Uthman mii nekk ci xadis bii nga xam ne moom la ñuy wax sax ne moo ko solo jëlee ko ci Maqil ibn Yasaar, Abu Uthman mooma dafa doon koo xam ne xamuñu ko moom ak baayam, te loola ci li wéradil ab xadis la bokk. Waaye niki noonu it am na ñu ko taalilee, ñu ko wéradilee ne mawquuf la. Ba tey it loola ci xeet yi nga xam ne day daifal xadis ci la bokk. Kon xadis boobu desu ko laye ci jàngal ku faatu alquranul karim. Waaye même bu ñu nangu woon, law faradna jadalan, bu ñu nangu woon sax ne xadis bi moom wér na, buñ ko nangu woon, la ca Oustaz Haadi déggee xadis ba tegtalewut lool. Oustaz Haadi moom daa déggee ci xadis bi ne duhut ki nekk ci sukaraat moom la ñuy jàngal suratu Yaasin ngir loola woyofal ci moom sukaraat gi. Waaye moom da cee daliloo ne man nga koy jàng ci koo xam ne dafa faatu. Mu daal di ne moo tax suñ mag ñi buñ daan rob niiw dañ naan na kenn dem ca bopp ba jàng mulk, sa bopp ba jàng Yaasin, kenn ñëw ci tànk yi jàng mulk. Déggin woowu nga xam ne moom la si ustaas am ba noppi ne loola ma ne su da wax ne majaas la ndax amut xarina bu koy firndeel, loola nag déggin bu yéeme la.
Mawtu nag arab du ko wax lu dul ku dee. Boo fi nekkee ne lim namu ci mawtaakum mooy kuy bëgg a dee, ana xarinatu bu koy tegtale? Majaas kenn du ko indi ci lu dul xarina. Majaas amul ba amul benn xarina. Dee daal la wax, ku dee nag la wax. Kon nag boo dee ñu jàngale suratu Yaasin. Moo tax mag ñi bu nit génn àdduna ñu koy denc, ñu ne jàngal suratu Yaasin ca bopp ba, jàngal mulki ca tànk ya. Suñ mag ñi kenn mënu leen a gën a xam diine.
Ah, lu tax amut xarina bu koy firndeel yaa ustaaz? Xarina bi koy firndeel mooy waa ji dëgmal na dee tey, dëgmal na dee, ñu tuddee ko ku dee. Loola sax nag daa yomba jàngale, ndax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu wér, yonent bi ne laqinu mawtaakum laa ilaha illa allah, seen woy dee yi. Te foofu borom xam-xam yëpp dañoo wax ne liñ si jublu mooy man qaaraba aw ashrafa ala al mawt, ki nga xam ne dëgmal na faatu, kooku la yonentu wax ne nañ ko sa laa ilaha illallah ngir mu doon mujjug waxam ci àdduna. Te benn borom xam-xam waxut ne bu faatoo ba noppi ngeen tiim ko wax laa ilaha illallah, kenn waxut loolu. Kon bu ñu gisee xadis bi ne iqra'u ala mawtaakum suratu Yaasin, jàng leen si ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci yéen suratu Yaasin, borom xam-xam yi diggin wiñ si am, xataa Ibnu Hibbaan bi mu génnee xadis bi boppam wax na loolu, déggin wi si borom xam-xam yi am ak boo demee ci kutubul fiq ñu di ko waxe ñëpp, la ñuy wax mooy bu nekkee ci sukaraat nga jàngal ko suratu Yaasin. Waaye waxee sut ne xataa bu fekkoon ne am na ñu ko wax loolu dëgërut, mooy ne bu faatoo ba noppi nga dog a jàngal ko suratu Yaasin. Kon déggin woowu ustaas am si déggin la woo xam ne it problème la. Su ko defee ñu jéggi ñëw ci beneen asar boo xam ne Layee na ko moom ustaaz ci jàngal koo xam ne dafa faatu alquran, yéene ko yool bi, muy atharu Amr ibn al-Aas. Donte ne jéggal nañ ko sax moom ni mu koy waxee Amr ibn al-Aas yi, Amr ibn al-Aas yi, ak it buy tudd xalaal di wax alxilaal, ak itam yenn tur yi nga xam ne Bunul Qayyim wala yu mel noonu, yooyu yëpp dañ ko koy jéggal, ndax yooyu sax taxuñoo jóg moom kuruse si wàllu baat yooyu taxuñoo jóg, waaye liñ tax a jóg mooy ci wàllu wax yi. Atharu Amr ibn al-Aas boobu mu ngi ci Saxiixu Muslim, mooy fi muy waxee ne su ma faatoo ba ngeen rob ma, na ngeen toog ci suma bàmmeel bi lu em ni lu tollu lu nit mën a rendee gëlem, séddale yàpp wa, ngir ngeen wéttale ma ba ma mën a tontu ndaw yi nga xam ne ñooy ndaw yi suma borom tabaraka wa taala. Kon loola mu ngi ci Saxiixu Muslim. Ustaas déggee si ne am na borom xam-xam yoo xam ne kat nee nañ dañoo wax ne ndegam daa wax ngeen toog fa rek wéttale ma, kon soo fa toogee di jàng alquran moo gën a baaxati.
Muslim andi na ko ci sahiiham bi ci wax ju gudd. Mu ne Abdurahman, mu jóge ko ci Abdurahman Ibnu Shamasata al-Mahriyu, mu ne jëlee na ci génn ak àdduna Omar ibnul Aasi, mu jëlee ci Omar ibnul Aasi ak la ca aju, mu ne moom ci bopp mu dénkaane ne waaye su ma génnee àdduna ba ngeen dugal ma ci sama biir bàmmeel bi ba suul ma, maa ngi ñaan bu ngeen ma robee na ngeen toog tuuti ngeen wéttale ma diirab lu toll ni kuy reen di gëlëm ba séddale yàpp wa. Mu dénkaane ko nee nañ ko ko defal. Waaye lu toll ni nag ak gëlëm ku ko rendi ba pare ku ko loj, gëlëm ñaari anam la, daga na ren daga na loj, loolu la risaala wax. Su ko defee nag ñu séddale yàpp wala toll noona nga koy gungeem néew. Kon kooka nanguwut ki wax ne su dee rek nañ ëngi suur rek nañ daw dem, déedéet. Waaye yow boo ko fa gungee nag, comme yow mi toog, mu ne seen ak toog foofa dafa may wéttali te sama xabru ba bu may malaaka yi laaj. Moo tax mu ne suma aqimu xawla qabri qadra ma tunharu jazur wa yuqsamu lahmuha xatta astanisa bikum wa anzuru maada urajiu rusula rabbi. Ibnul Qayyim bi mu indee wax ji dafa caa teg ne waaw, li luy seen kii nag, su fekkee nit ku génn àdduna ñi denc ko toog fa diir bu day nii, ñi reen ñi loj gëlëm di séddale yàpp wa, mu ne loolu dafa koy wéttale. Waaw, kon nag boo ko cay wéttale boole ko di jàng alquran nag mu gën a baaxati. Moo tax moom da caa yokk ne waqad alaqa cheikhu Bunul Qayyimi rahimahullah ala hadha bi qawlihi fa dalla ala anna mayita yastanisu bil xaadirin inda qabrihi wa yasru bihim. Ibnul Qayyim moo ko indi. Demal ci téere boobu ma wax la, ar ruux, da nga ko ca fekk ci safxa 11. Su ko defee kon nag kooko kon fekkee ne toog fa rek da koy wéttali, waa boo fa toogee di jàng alquran nag mu gën koy wéttaleeti. Sayxuna Ibnu Abbas wax na ko ba mu andee wax jooju, loolu la ca tefal. Kon nag kon ku fa toog di jàngate alquran kay mu gën koo jëriñati. Moo tax mu ne fa huwa ma al qiraati anfa'u. Kon toog rek da koy wéttali, waaye boo boole ca boole jàng alquran nag mu gën a baaxati.
Li ñuy tontu ci loolu mooy waxi Abdullah, waxi Amr ibn al-As jooju daa wuuteeg alhadyu al amali almutalaqa an annabii sallallahu alayhi wa sallam. Doxalin ci wàllu jëf ak wax sax nag bi nga xam ne moom lañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko ci bu ñu robee niw, loolu daa utee ak moom. Te Ibnu Omar wala Amr ibn al-Aas waxam ak waxi keneen ku mu mën a doon, su fekkee daa wuutee ak waxu yonent bi wala jëfam wuutee ak jëfu yonent bi, la shakka ne waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala jëfam moom la ñuy jàpp su boobaa.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na ci xadis ne bu robaan néew ba pare dafay wax kàddu yi, danaan: istaghfiru li axiikum wasalu lahu tathbita fa innahu al aana yusal. Danaan seen mbokk jullit mi kat jéggalul leen ko Yàlla te ngeen ñaan borom bi tabaraka wa taala dëgëral ko, ndax kat léegi nii ñu ngi koy laaj, léegi nii ñu ngi koy laaj. Kon kat yonent bi loolu la daan digle ci bu ñu robee niw. Kon loolu mooy sunna ca béréb booba. Bépp wax ju uutee ak jooja dañ koy teg, ñu jàpp waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndénkaaneem ak sunnaam ci barab booba. Ustaaz Haadi, beneen bi mooy loolu Amr ibn al-Aas wax, saxaaba yi ni ñu bare, wa fi muqaddimatihim, ca mu nga nekk ca booba Abubakar, Omar, Uthman, Ali, kibaaru saxaaba yi, kibaaru saxaaba yi solohut ci ñoom wax ju mel nii ñu di ko wax. Kon loolu lam tekki mooy jëf jooja Ibnu Omar, Amr ibn al-Aas sàkk ko, jëf jooja xalaatam la moom ak gis-gisam, ijtihaad bu jógee ci moom la, waaye du ab hadis. Beneen bi itam mooy, waaw, est-ce que dafa nekk ci waxu Amr ibn al-Aas jooju, ndax daa nekk ci moom ne ñu jàng alquran buñ fa taxawee diir bañ koy wéttile noonu? Est-ce que moom dafa wax ne ñu jàng alquran? Déedéet. Kon kat ku fa ñëw moom ne boo fa toogee jàng alquran si la gën a baaxati, kon su boobaa loola yow yaa ko indi, maanaam ci sa mbuus la jógee, jógeewul ci mbuusu Amr ibn al-Aas, ndax moom xamoon na alquran te waxul ne bu ngeen fa toogee jàng leen alquran. Kon moom dafa wax rek ne ngeen toog fa wéttile ma ba ma tontu ndawi suma borom yi nga xam ne moom la yónni ci man. Kon ba tey Oustaz Hady, asar boobu moom it du mën a nekk mukk li nga xam ne ni moom mooy layukaay. Léegi nag ñu bëgg a def lu ñu tuddee kashfu tadliisi wa talbiis. Dafa am ay lënt ak ay njaxas yoo xam ne mu ngi ci biir waxtaan wi ba mën naa jox problème ki nga xam ne ni moom mooy déglu, te mu doon yoo xam ne am njaxas rek la ak lënt, waaye doonut loo xam ne lu dëgër la. Bi ci njëkk mooy al imam Ash-Shafi'i, Oustaz Hady daf ko tudd lool di wane ne moom bokk na ci ñi nga xam ne dañoo d'accord ci jàng alquranul karim yéene ko ku faatu, tiyaabo ja dana àgg su boobaa. Loolu ku seetlu waxtaani Oustaz Hady danga ko ci dégg lool.
Boo jëlee ku mel ni imaamu Shafii, borom xam-xam bu mag boobu, Hasan ibnu Salah Asa Faraani yu, mu ne maa ko laaj, man mii maa laaj Shafii yu jàngal néew ku dee ñu sul ko ci xabroom, ñu jàngal ko alquran ci xabroom, ndax daraa ngi ci? Mu ne ko dara néew ci. Moo ne sa'altu Shafiiya anil qiraati inda al qabri fa qaala la ba'sa biha. Imaam Shafii ko mun dara néew ci. Shafii yu taabii taabii la, ku ko gën a xam lislaam, ku ko gën a xam diine.
Shafii ci boppam, Shafii ci boppam, kibaaru ñi ne ci ngiram, maanaam kilifa yu mag yi nekk ci ngiram, lañ ko nettalil dafa wuuteeg loola. Liñ ko nettalil mooy Shafii dafa tere jàngal ku faatu alquranul karim yéene ko yool ba, te nee na soo ko defee du yegg. De mu tuddaloon naa leen alxafiz Ibnu Kathir rahmatullahi alayhi ci tafsiram mu nettali loolu. Niki noonu alimam Annawawi nettali na ko, mu ne wa amma qiraatu alqur'ani falmashhuru min madhabi alshaafiiyi annahu laa yasilu thawaabuha ila almayiti. Mu ne jàng alqur'an de di ko yéene ku faatu, nee na li siiw ci madhabu Shafii mooy ne yool ba du àgg ca ka faatu ñu yéene ko ko. Niki noonu it Nawawi waxaat na ci beneen place ci Sharh Sahih Muslim, Mu ne fa madhabu Shafii wal jumhur la tasil. Mu ne ngirom imam Shafii ak jumhur mooy ne loola du yegg, mooy ne loolu du yegg. Kon nag Ustaad Haadi yëgal ne boroom xam-xam yu mag yi ci ngiru imam Shafii la ñu nettalil imam Shafii mooy ne dafa wax ne jàngal alquran ku faatu loola du yegg ca ka nga xam ne moom nga ko yéene.
Maanaam moom la Muhammad waxoon imaam Ahmad ba taxoon moom mu jàppoon ne loolu mën tax mu dëppaat. Naka noonu tamit moo tax ma ngay wax ne Mualla ibnu Abdurahman mu ne imaam Ahmad da ko doon weddi nekkuñ suul kenn waru laa jàngal dara. Booba nag jotutoon asar bii bu dëgër bii gannaaw si gi la arrière bokkutul ñu koy weddi mais ña koy saxal ci la bokk.
Beneen bi mooy al imam Ahmad booba mën naa ñàkk a doon lënt, waaye mën na doon ñàkk a xam, ndax al imam Ahmad dafa am riwaaya boo xam ne mooy riwaaya ba gën a siiw, te it kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci ngiram moom al imam Ahmad loola lañ nettali ne moom la imam Ahmad demee te moom la daan fatwa. Bokk na ci Abu Daawud bi mu ko laajee jàngal ku faatu alquran, imam Ahmad daf ko tere. Bi mu ko laajee imam Ahmad daf ko tere. Niki noonu it waaw riwaayatu Abu Daawud boobu dafa wax ne sami'tu Ahmad su'ila an alqiraati inda alqabri fa qaala laa. Ahmad ibn Hanbal dañ ko laaj jàng alquran ci qabru, mu ne déedéet. Cheikhul Islam Ibn Taymiya dafa wax ne naqala aljamaatu an Ahmada karahata alqurani ala alqubur wa huwa qawlu jumhuri salaf wa alayha qudamaau ashaabihi. Mu ngi ko wax ci alfatawa alkubra. Mu ne mbooloo mu bari solo nañ jëlee ci imam Ahmad sib jàng alquran ci bàmmeel yi. Mu ne loola it mooy waxu jumhuru salaf. Mu ne li jiitu ña jiitu ci ay àndandoom moom imam Ahmad, loola it moom lañ solo jëlee ko ci moom. Mu am benn riwaaya boo xam ne moom la Oustaz Hady doon wër di ko baamtu di ca deelantu lool di ko tuddal imam Ahmad, mooy wane ne imam Ahmad dafa dàqoon jàngal alquran ku faatu, mu dem bam yàgg mu dellu ci gannaaw. Waaye est-ce que loolu wér na? Ak it la muy askane Abdullah ibn Omar, ndax daanaka asari benn lañ. Léegi su ko defee ñu jàngat yooyu ñu seet ba xam ndax loola lu wér la wala du lu wér.
Boroom xam-xam bu ñu tuddee xilaal wax na ci téere bu ñu tuddee jaami ci buntu maanaam qiraatul qur'aan indal qubur, mooy wax ne Abbas solo nañu, maanaam Abbas mooy Muhammad ad-Dawriyu, moom mu ne tamit Yaxya solo nañu, mu ne Mubashir al-Halabiyu solo nañu, moom mu ne Abdurahman Ibnu Ala solo na ma solo nañu jëlee ca baayam, mu wax ne su ma dee ba ngeen tëral ma ci biir bàmmeel bi, waay waay wax leen ne bisimillahi wa ala sunnati rasulillahi, ngeen sotti sama kaw suuf, bu paree maa ngi leen di ñaan na ngeen jàng ci sama bopp bi maanaam xubbeeg suratu Baqara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dégg naa Ibnu Omar ci boppam mu dénkaane woon ko, te moom ab sahaabi la, lu mu dénkaane loolu dara nga ca. Kon man mii maa ngi dénkaane ngeen defal ma ko. Moom lañ waxoon, maanaam moom la Muhammad waxoon imaam Ahmad ba taxoon moom mu jàppoon ne loolu mën tax mu dëppaat. Naka noonu tamit moo tax ma ngay wax ne Mualla ibnu Abdurahman mu ne imaam Ahmad da ko doon weddi nekkuñ suul kenn waru laa jàngal dara. Booba nag jotutoon asar bii bu dëgër bii gannaaw si gi la arrière bokkutul ñu koy weddi mais ña koy saxal ci la bokk.
Abubakar al-Xallaal moo génnee asar bi ci al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Asar bi sanad bi nii la: axbarani alxasan Ibnu Ahmad alwarraq qaala xaddathani Ali Ibnu Musa alxaddaad wa kaana saduqan wa kaana Ibnu Hammad Almuqri'u yurshidu ilayhi fa axbarani qaala kuntu maa Ahmad ibn Hanbal wa Muhammad ibn Qudamata aljawhari fi janaza, falama dufina almayitu jalasa rajulun darir yaqra'u inda alqabr. Kon asar bi ci gàttal li muy wax gannaaw sanad bi, dafa wax ne ku ñuy wax Ali ibn Musa al-Haddad moo nett ne dafa àndoon ak Ahmad ibn Hanbal ak Muhammad ibn Qudamat al-Jawhari ci benn dëcc. Nee na bi ñu robee ki nga xam ne moom moo faatu, am benn waay boo xam ne gumba la woon, mu toog di jàng ca bàmmeel ba. Nee na Ahmed ne ko: yow mii, jàng ci bàmmeel bi daa la. La Ustaaz Hadi doon daliloo. Mu ne ko jàng ci bàmmeel bi daa la. Nee na bi ñu génnee bàmmeel yi, Muhammad ibn Qudamata wax Ahmad ibn Hanbal ne ko: yaa aba Abdillah, loo wax ci ku ñu tuddee Mubashirin al-Halabi? Mu ne imaam Ahmad ne ko kook de siqa la, ku wóor la. Mu ne ko est-ce que bind nga ci moom dara? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Mubashir moomu mooma solo jëlee ci Abdurrahman ibn al Ala ibn Lajlaaj, mu jëlee ci baayam ne moom dafa dénkaane su faatoo ñu jàng Fatiha ak Baqara ak mujjug Baqara, ñu jàng ko ca xabrum ba. Mu ne dégg na Ibnu Omar di dénkaane lu mel noonu. Mu ne Ahmad daa di wax waa ja doon jàng na ko dellul nga jàng. Mbokk yi, sanad boobu nga xam ne moom la Xalaal génne, sanad la boo xam ne dëgërut. Lay luy problème ba mooy ku ñuy wax Alxasan ibni Ahmad Alwarraq, kooku majhul la, maanaam dañ koo réeree. Niki noonu itam sëriñam bi kadalika ku ñu réeree la, te sëriñam bi mooy Ali ibni Musa Alhaddad, kooku ku ñu réeree la, xamuñ kan la. Am na beneen riwaaya boo xam ne ba tey ci Xalaal la, mu ne wa axbarana Abu Bakar ibnu Sadaqa qaala sami'tu Uthman ibn Ahmad ibn Ibrahim al-Mawsili qaala kaana Abu Abdillahi Ahmad ibn Hanbal fi janazatin wa ma'ahu Muhammad ibn Qudamata al-Jawhari, falamma qubira al-mayyitu ja'ala insanun yaqra'u indahu, faqala Abu Abdillahi li rajulin tamurru ila dhalika ar-rajul alladhi yaqra' faqul lahu la taf'al, falamma mada qaala lahu Muhammad ibn Qudamata mubashirun al-Halabi kayfa huwa, fa dhakara al-qissata bi'ayniha. Booba it Xalaal moo ko génne moom itam, lu mel ni la qissa bale di nettali rek moom la doon nettali. Waaye bu ngeen seetloo ci sanad bi, am na ku fi ne koo xam ne ñu ngi koy wax Usmaan al-Mawsili, kooka gisaluñ ko tarjama, maanaam amul tarjama. Loolu la muy tegtale mooy ku ñu réeree la ba tey. Sanad bi mu tudd tam mu dem ba ci Ibnu Omar, loola itam kazalika wérut. Kon keneen ki it di Abdurrahman ibn al Ala ibn Lajlaaj, Zahabi ci boppam dafa am lu mu wax ci Mizaanul I'tidaal ci moom, mu ne maa rawaa anhu siwa Mubashir ibn Ismail, mu ne kenn solowut ci moom ku dut Mubashir ibn Ismail. Kon li ñu bëgg a wax ci gàttal foofu rek mooy delluk imaam Ahmad ibn Hanbal, ñu bari ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu mazhabam kontor nañ dellu googa, wane ne dellu googa doonut loo xam ne nii lu wér la. Kon nag am nañ imaam Malik mu tere ko, ñu am al imaam Ash-Shafi'i mu tere ko, loo xam ne amul benn si chakk nekkut ci. Kadalika itam ñu am imaam Ahmad ibn Hanbal mu am ñaari riwaaya, te la gën a dëgër sax mooy riwaaya bi ñu wax ne dafa dellu gannaaw ci tere gam ko tere woon, loola wérut. Waaye li wér mooy riwaaya bam nekkoon, comme ni ko Cheikh Islam Ibn Taymiya waxee ci riwaaya booba, Ca la Ahmad ibn Hanbal nekkoon, ndax jëlewuñ fenn ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ma ko waxee woon kerek, wala ci sahabatul kiram ridwanullahi alayhim. Ñu daanale ci Ibnu Taymiya bi muy wax ci Ibnu Taymiya.
Dellul ci Ibnu Taymiya, ku ñuy tuddee Cheikhu Naasif moo jëlee ci Ibnu Taymiya mu ne: man i'taqada anna al insana laa yantafiu illa bi amalihi faqad xaraqa al ijmaa wa daaka baatilun min wujuhin kathiratin. Naasif moo jëlee wax ji ma wax la ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ne képp koo xamee da ngaa fas ne nit ki lam jëf rek moo koy jariñ, yow def nga maanaam xarqul jamaa, génn nga mbooloom diine ji, génn nga mbooloom borom xam-xam yi, lañ dëppoo yow nga ñëw xotti ko. Mu ne loolu neen la, xanam yu ko tegtalal yu bari la Ibnu Taymiya ay wax. Mu ne bi ci njëkk, mu ne ah kay, doomu aadama bu dee ñaan gi koy moromam jullitam di ko ñaanal ca gannaawam, jëfut ko, dañ ko koo jëfal, waaye dana ko jariñ. Anal insaana yantafiu bi du'aayi gayrihi wa huwa intifaau bi amalil gayri. Ibnu Taymiya.
Dëgg la, Ibnu Taymiya dafa bokk si ñi nga xam ne dañoo gis ne soo jàngalee ku faatu alquran, yéene ko yool ba day yegg ci moom. Waaye xam ngeen ne alxaqu axaqu an yuttaba, te ahlu sunnati wal jamaa dëgg moo gën a yee ñu topp ko. Ahlu sunnati wal jamaa amuñu taassub si nit, diw moo wax li wala diw moo wax lale. Mbir moo xam ne saxut ci alquran, saxut ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sahabatul kiram ridwanullahi alayhim daanuñu ko def. Mbir mooma su keneen ñëwee, même su gënoon a màgg Ibnu Taymiya sax, su ko waxee duñ ko nangu. Waxuma laak su fekkee ne Ibnu Taymiya wax na ko. Kon de Ibnu Taymiya wax na nangam, loola tegtalewul ne Ibnu Taymiya lépp lu mu wax rek su boobaa loola lu ñuy nangu lay doon. Loolu moo tax foofu li ma fa bëgg a leeral lu tuuti la, mooy am na lu am solo loo xam ne Oustaz Hady waroon na koo leeral. Mooy Ibnu Taymiya moom dafa wax ne fa lam yakun min aadati salaf ida sallu aw saamu aw hajju tatawuan aw qara'u alqur'ana an yuhdu thawaaba dhalika lil mawta. Nee na dafa bokkoon ci aaday salaf, wala bokku doon ci aaday salaf, muy mag ña, saxaaba yaag ña toppoon seen kaw, bokk doon ci seen aada bu ñu jullee mbaa ñu woor wala ñu aj ajug naafala wala ñu jàng alquran, ñuy jël yool ba di ko yéene ña faatu si ñoom. Déedéet, nee na loolu bokk doon ci seen aada. Bal kaana min aadatihim an yacbudu Allaha bi anwaai al ibadat al mashruat wa yad'u lilmuminina walmuminat li ahyaihim wa amwaatihim fi salatihim ala aljanazati wa inda ziyarati quburihim wa gayri dalik. Mu ne la nga xam ne moom la salaf daan def daal, dañ daan jaamu Yàlla seen kémtalaay kàttan, jaamu Yàlla yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala santaane na ko. Su ko defee ñuy ñaanal way gëm yu góor ya faatu ak way gëm yu jigéen ya, ñu leen di ñaanal, ña say dund ak ña say faatu yëpp sax dañ leen di ñaanal ci seeni julli, moo xam jullig néew la wala geneen julli la, waaye bu ñu ziyaaree bàmmeeli ña faatu si ñoom, su ko defee ñu leen di ñaanal. Kon bokk doon ca aaday mag ña, ñoom ñuy jël seeni jaamu Yàlla di ko yéene ña nga xam ne nii woy faatu lañ si ñoom. Ba tey Ibnu Taymiya waxaat loolu, mu ngi ko wax ci, mu ngi ci Muxtasaru Fatawa Ibnu Taymiya, Muxtasaru Fatawa Ibnu Taymiya nga koy fekk. Ba tey itam mu waxaat foofu ne wal istijaaru ala nafsi tilawati alqur'ani gayru jaiz. Mu ne jël ay nit di leen fay ngir ñu jàngal la alquran, nee na loola daganut. Mu ne wa innama nizaau fi taalimi wa naxwihi mimma fihi maslahatun tasilu ila algayri. Mu ne li boroom xam-xam yi doon coow kay di ci xaccoo am ci wuute, mooy loo xam ne maslaha mung sa, njëriñang sa boo xam ne mën naa yegg ci keneen. Mu ne wa thawaabu laa yasilu ila al mayiti illa ida kaana al amalu lillah. Mu ne te tiyaabo du yegg Ci ku faatu lu mooy su fekkee ne jëf jo dañ koo jëf ngir Yàlla. Mu ne wa ma waqaa bil ajri min annuquudi wa naxwiha fala thawaaba fiihi wa in qiila yasixu listijaaru alayhi. Mu ne loo xam ne nag bañ koy def lañ sa jublu mooy xaalis, te loolu danaa sa gën a ñëw ci kanam. Xam ne jàngkat yi tey loolu commerce lañ ko def, da ngay xëy suba amuloo métier, amuloo liggéey, gàddu sab kaamil di xaar kër gu faatu, kër gu am ku faatu, ñu woo la pour nga jàng kaamil foofa ñu mën lay jox dara. Xam ngeen ne jëf jooju du jëfi ngir Yàlla, te loolu la Ibnu Taymiya di wax fii. Moo tax sax Ibnu Taymiya dem na ba mu yàgg mu ne bu fekkoon ne néew bi dafa dénkaane ñu jàngal ko ab kaamil, nee na fa yanbaghi an yutasaddaqa bi dalika ala almaxaawiji min ahli alqur'ani aw gayrihi. Mu ne la gënoon sax bu dénkaane woon loolu sax bàyyi fi alal ne su ma faatoo nañ ma si jàngal kaamil, xaalis bi ñu jox ko ña nga xam ne ñooy jàng kaamil ba. Mu ne la gën mooy xaalis booba nañ ko jox jàngkati alqur'aan yi, nañ ko yóbbu ca daara ya, buñ ko jox ñi nga xam ne dañuy commerçant yi alqur'aan di ko def business, buñ ko jox ñooñu. Mu daal di ne fa dalika afdalu wa ahsanu, loolu moo gën te moo gën a rafet itam. Kon def jàpp naa ne loolu it doon na loo xam ne luñ waroon a leeral la ne Ibnu Taymiya kat fatwa bu mel nii itam kadalika mu ngi ko am. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw foofu incha allah pour bañ mu gudd bu ëpp. Benn jotaay moo ñu dese incha allah ci tontu yi nga xam ne ñu ngi koy tontu Ustaz Hadi. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.